Benn Daru Salaam mu may ko mbokkam Sëriñ Gaawaan ak 90 taalibe ak 9 ci ña jaayante woon ak sëriñ bi ginnaaw bu mu agsee Mbàkke Bawol. Ñoom ñëpp da leen boole leen ak Sëriñ Gaawaan foofu ci Mbàkke Bawol. Ginnaaw bu sëriñ bi saxee Tuubaa la tàmbali di so sanc yeneen kër. Darul Xudduus mu sanc ko ngir di fa déyaale ak boroomam ak bind ay xasida ak di fa defee yenn te xalwa, di fa wéet. Darul Mannaan sëriñ bi sanc ko, daan fa def di def ngoon gu jot mu dem fa toog fa ba mu guddi mu dellu si Tuubaa fanaan si fi. Darul Rahmaan te mooy ci sëriñ Suhaybu bu nekk tey, sëriñ bi sanc ko ba tey, daan fa dëkkal ay gani sëriñ si ak boroom xam-xam yi. Daan nañ ko wax Daru Naar ngir dañoo wax ni dafa daan dalal ay gani naar. Sëriñ bi digal ñeenti ci taalibe yu mag yi ñu sanc ay kër yi tarbiya ci peggu Tuuba. Digal sëriñ Cheikh Ibra Sarr Njaañ mu digal ko mu sanc ak kër ci ndijoor. Sëriñ Masamba Jóob Saam mu digal ko mu sanc ak kër ci càmmoñu Tuuba. Sëriñ Ndaama Abdurahman mu digal ko mu sanc ak kër ci penku te mooy Ndaamaatu. Cheikh Ibra Fall mu digal ko mu sanc këru tarbiya ci soowu dëkk bi moom itam muy Tuuba Fall. Noonu la xur yooyu tàmbalee dunde, nit ñi tàmbali nag di laxas di fi ñëw. Ñenn ñi dañoo ñëw ngir siyaare si, ña ca des it ñëw ngir bokk ci mbooloo mi tarbiyewu. Ñi daan tarbiyewu booba matoon na 30 nit. Noonu lañ wéyee ba ci atum jay sasin, te mooy atum jay sasin mooy 1313 tolloog 1895. Liñ gënoon di liggéey jamono boobu it ci diir boobu it mooy tarbiya rek, tarbiya. Tarbiya nag ci ñaar, ci jàngale ak liggéey, jàngale ak liggéey, jaamu Yàlla, jàngale, liggéey, jaamu Yàlla. Sëriñ bi tànn sëriñ Ndaam Abdourahman mu jiite njàngaleem alquran mi. Maam Thierno borom daaru mu tànn ko mu féetewoo njàngaleem xam-xam mi. Moom ci jëmmi boppam nag mu féetewoo moom tarbiya gi ak tarqiyatu ruux, tarbiyatu ruux, ak doon al musrif al am, mooy yilif leen ñoom ñëpp nag di xoolaat njàngale ma ak liggéey ba lu ci ne. Boobu nag li ëpp ci li ñu daan liggéeyee mooy bay. Waaye at yooyu, ñeenti at yooyu yii muy at yim jot a def Mbàkke Bawol ak Daru Salaam, ak noonu mu ñëwee Tuubaa mu siiw fi siiw gu siiw lool ba ñëpp di yéemu ci moom, te boobu mi ngi toll ci 30 at. Ci diir boobu ci la sëñ bi doon wër réew yi wolof yëpp, wër na ko daanaka fii ci Sénégal yëpp wër na ko, dem na Saloum ba dem ba Waalo, Kajoor ak Bawol, fépp wër na ko. Kilifa yi nga xam ni ñooy nit ñu baax ñi fi daan dund ak ñi faatu ñëpp mu siyaare ji leen. Naka noonu diir boobu ci la siyaare ji na Mauritanie, dem na seeti Mauritanie, dajeeg lenn ci boroom xam-xam ya ak wàllu ya, ba jële ci ñoom ay ijaasa. Wirdi yim jële, wirdi yim yoroon it mu jëlewaat ko ci ña ko ña ci kilifa ya ko yor foofa. Foofu la jëlewaat wirdul xaadir ci baaba, ci sëriñ Cheikh Sidi Baba, Baba wul Cheikh Sidi ci jëmmi boppam. Gannaaw bu mu ko jëlee ci baayam, jëfandikoo ko ay at, la ko jëlewaat ci moom direct. Mu mel ni kon jëlug ijaasa la, jël googu mu ko jëlaat ci Cheikh Sidi jëlug lijaasa la. Dem na it seeti barabu Cheikh Sidi Muxtaar foofa ca Tandoox. Naka noonu mu ngi fekk baaba ca dëkk bi ñuy wax Maymoun, tàgg na leen. Ci jamono boobu la woy as silsilatul xaadiriya,